Kon gis nga li tax ma tuddee leen association malfaiteur, mooy ñoom dañoo ñëw fekk 99 virgule nangam pour cent ci jullit ñi dëppoo ci dara, ñoom ñu ñëw jël loolu sànni ko ci àll. Ñoom bokkul ak liñ naan kii Malik la gëm, kii Shafii, kii Abu Hanifa, kii Ahmad ibn Hanbal, kii tasawuf la, kii sunni bi, kii lii, kii lële. Ñoom bokkuñ ak ñooñu ñëpp. Ñoom dañoo ñëw, ñoom weddi yooyu yëpp, indi beneen xalaat ci diine ji. Xam nga kii tudd sunnit bi, chia bi, suufi bi, ci biir madahib bi, maliki bi, shafii bi, hanbali bi, ku ci nekk ci ñoom dëppoo nañ ci ne julli ñeenti ràkk la. Am na yeneen yi sew-sew yu nu wuute yoo xam ne yeggul ci gravité bi. Ñoom li ñu wuuteeg jullit ñi, luy génnee nit ci lislaam la mën a doon, ndax weddi waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne waxu yenent bi gëmoo ko. Maanaam yow soo ne gëmoo xadis, yow koy da nga war a wax ne non, am na yu ma ci gëm, am na yu ma gëmul. Ñu ne ah, kon boog yi wër la gëm, yi wérul la weddi. Gëmoo benn xadis mooy yenent bi moom bi ko Yàlla yónnee alquran rek la wax, jeex na, waxaatu leneen. Loolu amul, c'est impossible. Te alquran jii nga gëm sax, mais yenent bi moo la ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñoom wéeruñu seen, maanaam ñoom jëfandikoo wuñu seen xel yi moor. Maanaam yow dang ne yaa ngi gëm lan? Alquran. Alquran ji, ndax Yàlla moo wàccoon di ko wax nit ñi? Alquran ji fu mu jaar? Alquran ji ñu wax ne moom lañ gëm, ci kan la jaar? Alquran ji ci yenent bi la jaar sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yenent bi la Jibril doon ñëw di ko wax, yenent bi di wax. Dem nañ bay wax ne xadiis yi lislaam wàcc na ba yàgg lool, ñu soog di ko bind. Xamuñ ne alxuraan yi wàcc na ba jeex, yenent bi dem, ñu soog di ko bind. Ñii dañ ko mokkaloon, yii ñu bind ko ci ay bant, yii ñu bind ko ci der, yii ñu bind ko ci ay yax. Gannaaw bi yenent bi génne àdduna ci xilaafa Seydina Abubakar la Seydina Omar proposé pour nañu dajale alquran. Gannaaw xarbu ridda bi mu amee, ñi murtatoon noonu, Seydina Abubakar xeex ak ñoom ba ñu bari faatu ci. Ci biir ñi faatu woon am ci ñu bari ñoo xam ne dañoo mokkaloon alquran. Seydina Omar ragal ne bu ñu continuer ci nii, ñi mokkaloon alquran di faatu, téere bi gaa suñ borom nee na sàmm na ko, waaye nag téere bi na mu war a lawee ñëpp jot ci mën na am gàllankoor. Mu ñëw ci Seydina Abubakar ne ko dama bëgg ñu dajale alquran. Mu ne ko ndax dañuy def lu yenent bi defutoon. Gis nga xadis yi ñuy wax nii sax, ñoom naan dañ ko dajale gannaaw bi lislaam wàccee ba jeex. Xamuñ ne gannaaw bi lislaam wàccee ba jeex lañu dajale alquran tamit. Alquran jii nga naan moom nga gëm, mais alquran ji ay nit ñoo doon ñëw di wax Seydina Abubakar ne maa ko déggee ci yenent bi. Seydina Abubakar di leen waatloo, ñuy waat, ñu gëm leen bind. Alquran jii nga wax ne, jii ñu wax ne ñoom ci lañ sukkandiku sax, alquran jooju confiance ci ay nit lañ ko jëlee ci ñoom, confiance bu ñu am ci ay nit gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yenent bi bi muy dund, du Yàlla dafa yebal Jibril rek mu jógee ko ci asamaan ne wàccee kaamil bi nii. Ah ah, amul. Événement par événement la alquran di wàcc, dalee ko ci iqra bismi rabbik ba keroog wa taqu yawman yawman turjauna fihi ila Allah. Aaya ba njëkk a wàcc ba aaya bi mujj a wàcc ci yenent bi la jaar. Yenent boobu nga naan gëmoo xadiisam yi, xamoo ne alquran tamit ci beneen misaal maanaa xadiis la. Maanaa xadiis la, mais du xadiis bi ñuy tuddee xadiis, mais waxu sunu borom la bu mu jaarale ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran jii nuy jàng nii lépp ci làmmiñu yenent bi lañ ko nangoo. Amul benn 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 saxaaba wala kenn koo xam ne Jibril moo ñëw wax la direct alquran nga wax ko yenent bi wala nga wax ko. Amul. Alquran lépp ci nopp yenent bi la toq génne ci làmmiñam mu jox ko xeet bi. Waaw, ndax nit yemb na ku naan non, man gëm naa alquran ji jaar ci làmmiñu yenent bi nii jógee ko ca Yàlla, waaye gëw ma luñ ne yenent bee ko wax, ndax loolu mën na am luñ ci dugal te bokk ci. Alquran tamit gëmal ne mën naa am luñ ci dugal te bokk ci. Xam nga am na koo xam ne moom alquran ji ci boppam la weddi ne du waxu Yàlla, waxu Yàlla du nekk ci ay këyit. Xam nga am na ñoo xam ne nii yeneen association malfaiteur yeneen yi nekk ci geneen wàll gi, ñoom Dañoo weddi sax alquran ne amul. Waaw, yow bi nga weddee xadis la am ko ñëw weddi alquran, te moom itamit même raisonnement bi nga am rek nga la am de. Yow dang ne noo xadis yi wóorul ndax yenent bee ko wax, kee tamit ne alquran wóoruñu ndax Yàllaa ko wax, ndax yenent bee ñëw rek ne Yàlla moo ne ko. Gis nga musiba ci kaw musiba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ñu Yàlla musal ci poson yi nekk ci diine ji. Waaw, am na ñenn ci ñoom ci biir qur'aan yu ni dañoo gëm ne li ñuy tuddee sunna, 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 ñu ne mooy lu yenent bi jëfe te mu nekk ci alquran. Loolu mooy sunna ci ñoom, nee nañ. Maanaam lépp lu ñu ne sunna la, balaa ñu koo gëm day fekk loolu noonu la ñu gis ko ci alquran, yenent bi jëfe ko. Ñi leen di tontu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yenent bi suñu royukaay la, royukaay bu rafet la. Léegi jullit ñi noonu la ñu déggee ne yenent bi suñu royukaay la, Yàlla moo nu ko royloo, alquran moo ne ñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu royukaay la. Ñoom ñu ne déet, loolu Yàlla wax foofu li muy tekki mooy Yàlla dana yenent bi seen royukaay la, lu mu def te mu nekk ci alquran. Ñoom nee na foofu la yem, lu mu def te mu nekk ci alquran. Moo tax seen diine ji ndeysaan bari lool ay contradiction yu nekk ci seen biir diine ji. Soo leen di gëstu ndeysaan, seet rawatina seen julli yi, da ngay ree ba sonn ndeysaan. Seen julli yi, kii day jullee nii, kii jullee nee, kii jullee nële. Waaw, ndax ndeysaan da ngeen waroon a ut beneen yenent rek xëy na. Gannaaw yenent bi su ngeen utoon beneen yenent bu bees sax, yenent boobu noonu lee organiser leen seen diine ji, diine ji boobaa dana mën a organiser wu. Waaye bi ngeen bëggee nekk ci biir diine lislaam, bëgg a jël yenentab lislaam bi desal ginnaaw ay waxam, loolu moo tax seen diine ji mënula organiser wu mukk, mënul nekk. Haa wow, sallallahu alayhi wa sallam ci moom la Yàlla jaare mbir yi. Am na lool nekkul ci alquran, doo ko ci fekk. Liqaam nekkul ci alquran, yenent bee ko jàngale. Taaya nekkul ci alquran, yenent bee ko jàngale. Noddu nekkul ci alquran, yenent bee ko jàngale. Lu ci nekk na alquran doon wàccee la mbir yi di wàccee noonu, yenent bi di valide sunnaam, qawluhu, fi'luhu, taqriruhu. Yenent bi lu mu wax, lu mu jëf, lu mu gis ku ko jëf wala nga wax ko mu saxal ko, loolu lañ tuddee sunna. Loolu nag ñun jullit ñi dañ koo gëm. Ñun jullit ñi dañoo gëm waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci wér boroom xam-xam yi génne nañ ko, li ci wérul boroom xam-xam yi génne nañ ko, ban poids la am ak alquran tamit séparé nañ ko. Qat'iyatu dilaalaak zanniyatu dilaalaak waa usul, lu ci nekk leeralal nañ ñu alquran ban poids la am, sunna ban poids la am, hadisul qudsi mooy lan, hadisul nabawi yan àtte moo nekk ci biir hadis. Boroomi xam-xam yi bind nañ ci ay lu jege ton yi ton, bind nañ ko ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci diggante hadis yi ak shara ak jàng xam-xam bi ak niñ ko saytoo, fi mu jaar étape par étape, génération bu ñëw ak ni ñu téye xadis yonent bi ba tey ñun ñii ñu jot ci. Nga xam ne xadis yi lu nu authentifié la. Waaw, nga xam ne nii nañ doon dajalee alquranul karim di dem ci ñu wóor ñuy wax ne lii alquran la, Yàllaa ko wax ñu bind. Xadis yi tamit noonu lañ doon demee ci ñu wóor ñuy wax ne yenent bee ko wax ñu bind. Waaw, mënuñoo gëm alquran te alquran bi mu wàccee ci yenent bi ay nit a ko mokkal, ñu dem ci nit ñooñu ñu wax ñu ñu gëm ñu bind. Xadis yenent bi tamit gannaaw bi mu fi jógee ay nit la ko jàngaloon, ñu dem ci ñooñu ñu wax ñu ñu bind. Ñu ne noo da ngeen di gëm alquran bi weddi sunna bale. Ñoo lànk bay wut ku nu lànkale. Waaw, association malfaiteurs yi tuug tuug tuug. Waaw,